Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, ñu ne ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp. Seen mbokk la Seydina Cissé, maa ñëw ak yéen tey ci benn vidéo bu gàtt rek boo xam ne dafa am xew-xew bu ko waral, boo xam ne képp ku jullit rek yëngal na sa xol. Mooy sëriñ daara bi nga xam ne tey jii ci alxames yi lañ ko jàpp, dóor ko ba toj bëtam. Mooy Oustaz Taha, di sëriñ daara boo xam ne depuis ca maamam ak baayam ak maamaatam ak ba léegi jàngal alquran lañ xam. Ñii ramas ay xale taalibe, comme jamono ji dañoo xewal ministre bi nga xam ne dañ ko dénk wàllu ndaw yi, dafay faral di ramas taalibe yi nga xam ne ñoo yalwaan di leen yóbbu, parce que dañ ne taalibe yi amuñu droit yalwaan. Réew mii di Sénégal nga xam ne mag ñu baax ñi ñu fi tiitaru yépp dem seen kanam di sukk seen kanam di raam, ñëm ñépp gàtt nañu ay bool yalwaan yi. Léegi ñu ne dañuy interdit yalwaan, mais xanaa nit boo ko teree dara nga teg dara ci loxoom. Bu leen d'accord naa bu leen yalwaan yi, daara yi ngeen tabaxal jàngkati tubaab yi, ngeen tabaxal ko jàngkati alquran yi, jël ay ustaas teg leen fa, génn ay milliards di leen fay, génn budget bu doy jox leen ñiy lekk di naan. Su boobaa ku génn yalwaan yi am ngeen droit jàpp ko. Mais ñépp di seen njaboot, ñiy jàng nasaraan nekk ci condition yu baax, ñiy jàng alquran ba Sénégal di Sénégal ba tey, daara yi nga xam ne amuñu doore dañuy yalwaan luñ lekk. Ngeen taxaw tey na benn taalibe amul droit yalwaan yi, ba jàpp ay taalibe di leen yëpp ci oto. Ci fan yi yépp ñu ngi koy def, di jàpp ay taalibe di leen yëpp ci oto bañ fees, ñu yóbbu leen ci ay centre, ñii ñu ne dañ leen di delloo ci seen wayjur pour tas daara yooyu. Kii nga xam ne mooy sëñ daara bii di Oustaz Taha riposte nag, fekk ay taalibe yi ñuy yëpp ci oto di yóbbu, mu ne duñ leen yóbbu, ñi jàpp ko dóor ko ba toj bëtam. Sëñ daara boo xam ne kenn xamul ñaata nit la jàngal alquran. Barki Dembo Njaay am na kuñ jàpp ca Jurbel, dégg nga, léegi ñu ne tëj nañ ko 2 at. Ah, lu matul 4 weer ci gannaaw, sëñ daara ba ñuy wax Xaadim ci Louga. Mais lii ndax mas na am Sénégal? Est-ce que nguuri jaar Sénégal yépp mas na ñuy jàpp ay sëñ daara di leen toroxal, ne dañuy interdit yalwaan, di toroxal ay sëñ daara, di leen dóor, di leen toroxal, di leen humilier? Lii ndax mas naa xew Sénégal? Man nag message bi may wax, maa ngi koy wax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay kilifa diina, mooy ñu tuddee ay xalifa général ci réew mi, nga xam ne ñoom ñépp alquran na leen may liñ am. Seen maam yi alquran lañ liggéeyal ba am liñ am. Alquran a tax ñi leen di jox addiya, alquran a tax naaj du leen tàng, appartement yi ñu toog clim di leen upp, alquran na leen ko may. Dégg nga, fu nit jógee ñëw war sukk seen kanam raamal leen, jox leen alal, alquran na leen ko may. Ñi ngi toroxal alquran ci Sénégal, di toroxal ay sëriñ daara ci Sénégal. Ana xalifa général yi ci réew mi? Lu tax waxuñ ci? Lu tax waxuñ ci lii di xew? Te ay fani fani fana fana ku mel ni Oustaz Makhtar Sarr, ñu ngi ko, maa ngi koy nuyu, di ko rendre hommage, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla aar ko, moom ak ñi mel ni moom. Gis nañ taxawaay bu rafet bi nga guddi yépp mu ngi yuuxu ci télévision yi, rajo yi, internet bi, fu ne mu ngi fay jooytu. Gisuma benn xalifa wala benn kilifa ku alquran teral ku taxaw wax ci lii. Gouvernement bi di toroxal jànkat alquran yi, ah, di toroxal sëriñ daara yi, ñépp na pat, mel ni réew mi du réew mu jullit, réew muñ ne 95% ay musulman lañ. Est-ce que lii jaadu na? Est-ce que lii dëgg la? Man de mënuma ci dara lu dul ñaan Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla, gouvernement bii nga xam ne ñi ngi toroxal alquran, yal na leen Yàlla toroxal. Képp kuy toroxal alquran, képp kuy toroxal sëñ dara, yal na la Yàlla xalak, yal na la Yàlla toroxal, yàlla nga am mujj gu ñaaw, yàlla nga dee dee gu ñaaw. Ministre bi ñu ko dénk, yàlla na ko Yàlla toroxal ba Sénégal gépp, te billahi Yàlla dana ko toroxal. Ministre bii nga xam ne moo jiite jëf ju ñaaw ji ñu koy sant, dina torox ba Sénégal gépp teg seen bët. Waaw, dina man de mënuma lu dul jàngal alquran ak sama kurus la am, te bët bu Yàlla sàkk maa ngi ñaan Yàlla toroxal ko. Fekk toroxul du ma am lu ma neex, parce que dafay toroxal nitu alquran, te képp kuy toroxal nitu alquran, Yàlla dana la toroxal. Yàlla na Yàlla xalaat gouvernement buy xeex l'islam, yàlla na Yàlla toroxal gouvernement buy xeex alquran, yàlla na Yàlla toroxal ministère bi nga xam ne moo ko ci. Képp ku taq ci lii, yàlla na la Yàlla xalak, yàlla na la Yàlla toroxal ba àddina yépp xam ne torox nga. Réew mii di Sénégal, réew mu Cheikh Ibrahima Niass dëkk, Cheikh Ahmadou Bamba dëkk fa, Maam Alaaji Maalik dëkk fa, Maam Limaamu Laay dëkk fa, ñi fay toroxal alquran, di fa toroxal ay nit alquran, di dóor sëñ ab sëñ daar, tiim ko di ko dóor ba koy rippi, di dal ci kawam. Lii mas naa am Sénégal? Maa ngi ñaan xalifa seen roy ci réew mi, ñi alquran fal nañ wax ci lii. Lii du dëgg, du yoon. Ñiy lekk.